Yow duggal nga ma nag si garage, xaw ma garage dañu wax, xaw ma immeuble. Kaliphone Sall, la nga def tey moo raw jox ma billet Màkka. Kaliphone Sall, mbaa xam nga ma sama takkusaan maa ngi ko doon xaar ci yow, ndax doom buñ la tuddee bu ne dee na. Kaliphone Sall, koo àndal démb tey ba na la. Ma ànd ak yow nag ci ngor, ci ngor laa ànd ak yow Kaliphone Sall. Ma dégg lu ne, ñu wax ma lu ne, ma gis lu ne, ma jàpp la fukki loxo. Kaliphone Sall, bi nga ma xamee léegi ay at yi at nga dara ànd ak man, nee nga li nga xam yor nga audio yu bona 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 bon. Kali audio yi audio yonte la di dangaa yor ma yor, maanaam bi ma envoyé retour am na, envoi ak retour la. Kali waxante na ñu ne kay mosuma teg sa audio na te jomb naa loolu nag. Réseaux sociaux bi mën nañoo wax Fouta Tampi pànk na, Fouta Tampi mën naa wax ju rëy, waaye Fouta Tampi jël nay audio jàmbur di ko teg amagul fen. Kaliphone Sall nag jërëjëf Sall, e yërmaayo bi jërëjëf, fay nga ma nag ba wis ma, fay nga ma nag Kaliphone Sall yow ba wis ma. Yow sa doom PDG mi nga teg say bakkan junior, dama foog ne su ma ko jëloon tëral ko rend ko sax jéggi jàll. Boo ñëwee ak say xët-xët nga ne kii lii lan la, ñu ne la Fouta Tampi moo rey sa doom, danga naan moom la moo tey bu ko neexee def ko si man sama xalaat. Ndax Kaliphone Sall dama laa jël nag taf la sama bopp. Kaliphone Sall ñaata nit laa xeexal ndax yow? Kaliphone Sall ñaata nit tey laa xulool ndax yow ci biir APR? Kaliphone Sall fu ñu la songee song nañ ma fa. Kaliphone Sall ku la mas a wax dara jàppante jàppante naa ak moom, ma tey la ni sama góor. Kaliphone Sall bi mu méttee ba métti ba métti, li ma waa APR gën a jéppee mooy bañ la téyee. Loolu Sénégalais yépp a ngi fi, vaara ngi fi, fàtte xaju fi, ku fàtte ñu fàttali la. Kaliphone Sall ma bàyyi sama ndey, bàyyi sama njaboot, bàyyi sama lépp. Kaliphone Sall ma guddil la bëccëgal la. Kaliphone Sall ma guddil la bëccëgal la. Kaliphone Sall ku ma war a woo rek, Kaliphone Sall woo naa la. Kuy ñan ñooy signalé sama direct bi ni? Boo leen ko signalé tamit mu fay ma taalaat, mu fayaat ma taalaat, papatele ma live bi. Billaay buy fay may taal, barke sëñ Babacar Sy buy fay may taal live buy fay may taal. Kaliphone Sall mu metti lool, ma Samba yëgul ma Demba yëgul. Kaliphone nekk bu ma la wax loo, Kaliphone yow it bu ma wax loo, Kali yow it bu ma waxoo Kali day ñaaw, Kali na ñaaw, bul bàyyi dara, lu waaye xam na ko sotti, lu waaye xam génneel. Xew maa ngi door a neex, opposition day di opposé wu, opposition mu ngi door a neex. Kali ba mu méttee dëgg, balaa mag di ñëw wala rakk di ñëw, Kali man la, Kali maa la dar la ni dar maan ko fatt la te fat sata la duus. Kali ma guddi la, Kali ma bëccëgal la, Kali ma taxawu la fu kenn fekkewut, Kali ma taxaw la fu ñëpp a fekke, ba ñëpp ne Kaliphone Sall ak Fouta Tampi dañuy doxaanante. Kali xamoo sax sama buntu kër nu mu féete. Kali seen kër maa ngi ko xam jour bi ñu la tëyee. Nga yor mag yu gore loolu nag, mag yu baax loolu, mag yu ma bëgg loolu, yor soxna ju baax loolu gu ma jox sama cër. Waaye Kali sagam say ami d'enfance ñëpp nga bàyyi, ñëpp la bàyyi, ñëpp nga amanteel tàkkusaan. Xamoon naa li mbaa xam nga ne Kali lii waxoon nañ ma ko, lii ñëpp ne woon nañ ma Kali sa bës a ngi ñëw ci moom. Kali amul koo ràccalu. Kali nga ne man damaa bëgg a dem Pastef, moo ma taxaw ma naan lacrymogène fii, lacrymogène fii. Waa dañoo ñafi lacrymogène, dañoo dóorim lacrymogène mu saf, ñamewu maa taxaw ne lacrymogène, dañoo ñafi lacrymogène ñii daw. Waa loolu kirim la. Kali man Pastef soxlawuma, soxlawuma Pastef. Kali man Pastef soxlawuma, soxlawuma Pastef. Man Pastef soxlawuma, soxlawuma Pastef. Maa aj samay lenge. Man maa ne xeex, maa doon xeex, xeexatuma. Man maa ne man maa résisté wul, maa libéré wul.
Man maa damay focus sama liggéey. Kaliphone Sall, yaa bon, yaay baadoola yow. Yow yaay purux. Yow doo gor, yow bu la ay gor juree dangaa juddu doon jaam. Man Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi, yow Kaliphone Sall, yow man ngay sampal direct ne danga may xas ba yéegal ay nit ba pare ñu ne man Pastef fa ma financé. Man Pastef fa ma financé, man Ndiaye, Pastef bu ma financé na wax sa live. Yow Kaliphone Sall, nga ne ba ma demee waxa taxaw défendre ba Jaxate, waa Pastef ñoo ma woo ne ma li ma wax nii naa lekkaat samay propos ndax jox nañ ma xaalis. Pastef nag dama leen di ñaan rek, xam naa ne bëggu leen ma, xam naa ne neexuma leen, waaye setal sa der du ragal dina tuuma la. Tey laa lay wax ku ma financé, te yow sa bopp xam nga ku ma financé. Tey laa lay wax ku ma financé, te yow sa bopp xam nga ku ma financé. Man Pastef bu ñu doon saraxe sax ba ñu ne seen sarax ku tudd Fatimata Ndiaye Fouta Tampi moom ngeen ko war a jox, bu ñu ñëwee ba ci man dañ may romb joxe ji ko keneen mbaa ñu ba ñu joxe seen sarax ndax duñ ma ko defal. Man li ma fi wax Pastef, li ma fi yekk Pastef, Pastef motati leen ba mel ni fukki juróom di wër bay ñëw di ma financé. Waa Pastef nag ñooy ñaaw yaay fan nga bàyyi te Kaliphone Sall, man je suis libre comme l'air. Man buum taggul fii sama baat, man mbuumul jaamel kenn dekkil ko ci man. Si j'avais envie, si j'avais envie pour dem Pastef, damay dem ba mu neex ma xool kan moo ñëw mooy Fouta Tampi yee fi nga dem waroo faa dem, kirim la dañ lay rey wala lii. Kaliphone nga ne damay taxaw naan sama courant sama lii, maa ngi yor ay doom, waruma leen a bàyyil li nu mu tëddi li nga xamante ne way la. Kali bu ñu dalee ànd ba tey ànd nañ dem fu ne. Bi ma xamee ba tey yow sax wax nga ma ko, mos nga maa gis sax ma taxaw wax góor. Dama lay laaj, samay doom yi gàcce ngalaama dañoo juddoo ci sunu Yàlla a farata Muhammad. Samay doom yi xam nga lu ñu leen di waxal? Seen ndey politicien la moo fi nekkoon di xas Ousmane Sonko. Seen ndey ji xam nga lu ñu koy waxal? Seen ndey ji daa rëy làmmiñ, wax rek lay def, da bàyyi politique. Waaye seen ndey moo woyofoon sër di def ubbi juróom raay fukk dugal yëngal saa a déedéet. Kali bu ma wax loo, barke yonente Yàlla Muhammad, bu ma wax loo. Kali man boo amoon loo seet, man am naa lu ma seet, damay seet lu gisal. Kali damay seet Souleymane Sall. Kali damay seet sa mag ba ne France. Kali damay seet Pape Sall ma nekk États-Unis di sa frère. Kali bu ma woo fii. Kali yow adduna yëpp war nañoo génn laay fal ma ba mu des yow, ndax si man ci yow, man ci yow, yow laa lekk taakelaa ci yow, man ci yow Kaliphone laale taakelaa ci yow. Kaliphone nga ne man lekk naa lu ne ci APR te lu bari sa loxo la jaar. Kaliphone wax ma lan moo jaar sa loxo. 20,000 wala du 20,000 ngay wax? Kaliphone damaa bëgg nga génn sa fen yi ngay fen, nga génn ma ci keccaat ma ci ba mu set. Yaa yaay nag bu la neexee Kaliphone, bu la neexee yow Kaliphone, yow sax yow Kaliphone boo taxawee tey ne yow yaay défendre APR ne doo nangu ma taxaw naan diw daw nag lacrymogène lu koy indi ci réseaux sociaux. Moo yow Kali, moo Kali ay man te maa daw man te maa gàdday génn Sénégal. Yow Kalidou Babali, yow mi fi yëkk APR mbelengaan, yow mi fi yow di nga def sama juróom-ñaari xel xalaatu ko. Man masuma saaga leaderu APR. Kaliphone yow kan nga desal ci APR? Kan ne ma kii gën a ndaw dama kii barki dama Njaay maam Njaay maam Mbay ñaay ci mucce. Kaliphone yow war ngaa wax ci loolu. Kaliphone yow APR lan nga leen desal? Lan dem sax ba booy dem seen sàmmuma waa APR, waa APR lay bëgg a dóor ba maam booy jaaw bu muy dem fee bi mu fa demee sa Sénégal set ba ñoom ñëpp ñu tabari la. Man maa dugaat ci xeex bi. Kali loo ma sa song song naa ko yow. Kali fii ngay mujjee ak man. Kali lii mooy sa fay ak man. Kali ku la mosoon a song song naa ko. Fatima bàyyi ma, ma ne la duma la bàyyi. Kali di xeex ak góor ma mel ni jigéen. Kali du or boo ma takkal de. Kali du billet màkk boo ma jox de.
Kali du jasineer boo jënd jox ma de. Jàpp la ni sama góor te Yàlla rek tax. Bëgg la te Yàlla tax. Téye la te Yàlla tax. Ñépp nag ne ma Kaliphone mi yow rek yaa ko dese. Man leen bàyyi leen jàmbur. Kaliphone koo xulool, man ku ma xam. APR ba APR daj. APR ba APR daj. 2009 ba à nos jours. Nañu wax Fouta Tampi xuloo ndax kenn ci APR. Kaliphone tey ku ma xuloo ci APR ci yow la jaar. Nit ku jotee ak yow jote naa ak moom. Kaliphone nga nekk ci problème, lekkuma, naanuma, tëdduma, nelawuma. Kaliphone avocat sax jël naa ko, ki la plaidé sama avocat la maa ko jël. Xamoo ñaata laa ko fay. Xamoo xaalis bi fu ma ko jëlee. Kaliphone ma taxawu la biti. Kaliphone ma taxawu la kanam. Kaliphone ma ginnaawu la. Kaliphone ma wetu la. Kaliphone ma wër la ndomb. Kaliphone nga ne man tey man ngay sampal. Kaliphone yow nga ne tey man ngay xas. Kaliphone yaa ñàkk ngor. Man xaw ma woon ne, xam naa ne sax yow gore woo, mais xaw ma woon ne sa ngore di yegg na fii ak man. Kaliphone nga ne waa APR ñoo fay sama luwaas te yow xam nga ci dara. Kaliphone wax ma kan la. Kaliphone, barke yonente Yàlla Muhammad, boo ma tontuwul du ma la ko baal yow. Ñaaw na ba pare na gën a ñaaw Kalidou Babali. Ñaaw na ba pare na gën a ñaaw Kalidou Babali. Audio yooyu ngay wax. Kaliphone, nee nga yow ci dëgg ngay dox. Nee nga góor Yàlla nga. Te yaa nga ba France. Boo tegee audio dara du la ci fekk. Maa la koy ñaan, samay audio la man. Kaliphone boo ko tegulee baalu ma la ko ba ilaa yow mi din abadan daay man. Man FONGIP, man FONGIP, FONGIP moo ma financé. Man benn Pastef financé wu ma. Seeni duul yaa ngi nii, mu ngi nii. Ñàkk ñànki. Ñàkk ñànki. Man ban Pastef moo may financé man? Ñu naan maa ngi naan dafa dem ci Bah Diakhaté, kenn mu boo kenn liwu ko, mu pare, waa Pastef woo ko, ne ko li nga wax ni say propos retiré ko parce que ñoo ko financé. Mu retiré waat. Kali yaay goree di. Man FONGIP moo ma financé. Damaa duggal sama financement ci ki nga xam ne mooy Thérèse Faye Diouf. Mu def fa 8 mois ba Thérèse Faye Diouf jóge fa ba nee na Fatmata Tall ñëw. Ndax nag weddi dindi tuuma du ragal, c'est sa der la. Man Njaay ñëpp a xam ne damaa pànk, waaye ay fen ak i sos, loolu Kaliphone yaa ko xam. Nee na Fatmata Tall le 10 bii passé, le 10 bii, 2 millions 500 lañ ma financé. Ma dem jënd ci ay machine, fay sama kër gi ñaari weer, jënd ci samay matériel, ut samay tailleur di ñëw di jaay, jënd ci courant 100 000 francs. Kaliphone nga ne man Pastef man moo ma financé. Pastef man moo ma financé. Ma dem jàppale ji Bah Diakhaté, waa Pastef woo ma. Ne ma li ma wax sama propos yi naa ko retiré. Moo tax Kaliphone xool ma, man bii mooy sama problème. Mais man aw ma gàkk te yërmande dalu ci man. Kaliphone yow, ñee nga ma jàkk, man la jàkk, nga ne ma yow luy sa problème? Nga mel ni ku amee problème mu góor. Man la man góor dama cee waxul dara, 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 waxuma ci góor dara. Kali, Kali, Kali ba mu ñetti yoon. Koo ëppal, koo ëmbal sànqal, sànqalam ku ne mu ngi la ëmbal sam cere. Kali, bu ma wax loo. Kali, bu ma tax a départ, te bu ma déparé xam nga ligne d'arrivée bi fan la. Kali, man aw ma ñëw nga ne yow rek laa doon xaar. Yegg si nga, dalal ak jàmm. Kali, ma ne bu ma woo ci lii, boo ma ci woowee bu amee départ du am ligne d'arrivée. Kali, yow man lii nga may fay. Man Kali, man lii nga may fay. Kali, fi ma jaar ak yow yëpp. Kali, nga ne man Pastef ñoo am financé man. Ma génn défendre Bah Diakhaté. Ma pare ñu ne ma naa retiré samay propos. Ma dellu retiré samay propos. Kali yaa bon. Kali yaay nit ku bon yow. Lii yëpp waxoon nañ ma ko nag. Lii yëpp avertiroon nañ ma ko, nee nañ ma moytu Kaliphone Sall, bàyyi Kaliphone Sall, ma ne du ma ko bàyyi.
Kaliphone Sall sama góor la, sama xarit la. Kaliphone Sall, bi ma dalee ànd ak yow ba tey, ci ngor rek laa ànd ak yow, ci dignité rek laa ànd ak yow. Sama buntu kër sax xamoo ba ñu la tëjee laa xam sa kër. Kaliphone Sall, ma def nag li ma war. Ma foog na yow sama góor nga, ma foog na yow bu dee taxawee dangay dee taxawee ma war a dee, yow dangay dee sama kanam, man ma dund, yow nga dee. Ndekete c'était faux, c'était archi faux. Kaliphone, li nga doon def yëpp ndekete ay commérage la. Kaliphone, man mii Fatimata Ndiaye Fouta Tampi, ma ne man nga ne man ngay sampal direct ba war maa mën a xas ba yéegal ay nit ñu koy xas. Kan yàq nga ko. Sama tàkkusaan ci yow dafa yéex, xaaroon naa ko bu yàgg. Kaliphone, boo nee appel nag defal na ma lépp te sa loxo la jaar, damaa bëgg nga wax ma li jaar sa loxo lan la, na leer. Lii jaar sa loxo laa bëgg a xam, Kaliphone, lan la, na leer. Nga ne ñoo ma fayal sama location. Kaliphone, nee nga lépp tëb sa loxo la jaar. Kaliphone, na leer, na leer nañu ne mbiti. Kaliphone, Kaliphone, man sama njaboot gii, ah macha Allah nag, juddoo ci sunna ak farata la ñu def. Seen ndey doxul ba ràpp, taxawaalu ma ci boîte, daw ma ci restaurant, war jiwma ay góor, yoruma sama sët di ko lal di def ubbi juróom raay fukk dugal yëngal sax. Ànd nga man ay ati at ba joon Yàlla te mosoo maa gis sama taxawaa góor. Yow xam nga ne yow xam nga yow kuy Fouta Tampi, ndax wax nga ma ko. Nga ne man samay doom dama leen di utal woy, samay doom de benn woy rek laa la mën a utal, ndax Fouta Tampi luñ koy wax fii la nekk ci Sénégal di politique, di wax lu ko neex, di wax wax yu dépassé, rëy laa bañ. Loolu de ku ko waxal Fouta Tampi ma xam ne wax nga dëgg. Waaye Fouta Tampi moom lañ fekk fu ñu ko war a fekk, wala moo jëf lu mu war a jëf, déedéet. Kaliphone, bu na yow sama jiggi sa sama càmmeñ nga, doo sama càmmeñ, du ma sa xarit, du ma sa jigéen. Ndax bu ma nekkoon sa jigéen mbaa ma nekk sa càmmeñ, doo ma sampal direct. Et Kaliphone Sall, dañ ñoo gazé, ma ñëw wax ko maa tey. Nga ne bu ma nee waa APR ni wala waa APR ni nga génn lijjanti ko. Yow Kaliphone, xanaa tey nga jël défense APR? Kaliphone, loo yëkkul APR fi ñakaar njaay fukki penc ak ñaar yi? Kaliphone, wax ma ban leaderu APR yow nga moo amul tàkkusaan ci yow. Kaliphone, bu ma wax loo Kali, nee nga da ngaa yori audio, comme te yaa ngi sama biir live bi fi may wax ak yow, nee nga da ngaa yori audio, audio yu garaaw. Kali, mbaa xam nga ne boo tegul audio baalu ma la ko. Kali, samay audio man Njaay yu garaaw yu nekk ci yow, barke baatu laa ilaaha illallaah ak sama bakkanu njaboot, Yàlla boo fekkee sama njëriñu njaboot. Kaliphone, boo tegul samay audio baalu ma la ko. Kaliphone, boo tegul man samay audio baalu ma la ko ba ilaa yow mi din abadan daay man. Kali, xanaa tey la neex bi dellu France taxawee, xanaa tey la neex bi ñëppi France taxawee ci ngay mën a taxaw naa da ngay défendre APR. Kali, man bu ma bëggoon a dem Pastef ba may ñëw APR, xaw ma la, xaw ma ma andi woo ma, laajoo ma sama avis, teewoo sama loxo ne ma dangay ñëw par force APR. Maa ñëw APR, nga ne man maa yàq APR, amul lu ñu ma defalul. Kali, fen nga, dangay fen. Man Fatimata Ndiaye maa ko Fouta Tampi. Kaliphone, dangay fen. Li nga ne jaar na sa loxo, li nga ne sa loxo la jaar. Kaliphone, taalaatal sa direct léegi nga wax ma ci kan ak kan sa ban loxo la jaar, te nga wax ma ñaata la. Kaliphone, boo waxee loolu yow dangay fen. Kaliphone, fen nga yow. Boo nee yow ay millions jaar na sama loxo te sa loxo la jaar, Kaliphone, boo ko waxee fen nga, dangay fen. Kaliphone, génnee say preuve, taala sa direct nga wax. Kaliphone, da ngaa bëgg mu ñaaw, na ñaaw. Kaliphone nag, ñëpp nag Sénégal njaay jël jóg fukki penc ak ñaar yëpp munoon nañ maa directal, saaga ma, wax ma lu leen neex, ma bàyyi mu jàll. Waaye yow Kaliphone Sall, jamais de la vie. Kaliphone, yaay baadoola. Kaliphone, yaay purux yow. Kaliphone, yow doo gor. Li ma metti rek mooy sa famille ni ñu baaxee ak ni ñu ma bëggee ak ni nga mel. Bi ma taalee léegi sa direct di la seetaan gis, balaa ma doon taal direct bi dama wóoru gi di ko woo muy sona jëlul. Ndax xam nga ndax lan woowu ma ndax rugi, ndax kalaame la ko de. Yàgg rugi sal yéen a bokk ndey ak baay, muy sa mag dellu doon sa ndey, waaye fi ma teg sax tegu la fa. Say mag jox ma cër, sa jabar jox ma cër, waaye kay tey lépp a tey yàq nga ko ba mu yàqu yaxet. Man Kaliphone, man Man Fane Ndiaye, yow nga ne man ngay directal, ndax nee naa waa APR dañoo gazé. Maa tey wax ko, dañoo gazé ñu daw. Waa APR dañoo gazé ñu daw. Bu fekkee crime la, maa tey wax ko, maa tey wax ko. Man saagaguma benn leaderu APR, man daggalaguma benn saaga ndey leaderu APR. Man taxawuma def direct di xas benn leaderu APR, di wax lu ñaaw. Bu amee vaar leen ma génne leen ko. Bu ma mosee taxaw man saaga ay leaderu APR mbaa sampa leen direct di leen njëkk melengaan, génne leen ko.